Cheikh, fan yi gis nañ benn xibaar bu xam ne que wax dëgg Yàlla neex na trop, parce que àdduna bi moom léeg-léeg ñu xañ la li nga moom ba boo ci jotee sax day mel ne moomatoo ko quoi, da ngay sant. Mais sa wóllëre, sa xarit, di sun lépp, di Cheikh Bara Ndiaye, nekkoon si foo xam ne que neexuloon ay mbokkam, neexuloon kenn ku bëgg lu baax. Yàlla def mu génn fa ci liberté. Ñaan Yàlla liberté totale bu sax, te bu fa kenn duggati, moom it bu mu fa duggati, ña fa nekk Yàlla nañ gaaw génn. Lu waay bañ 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 nit bu ko yéene lu bon, parce que bu demee ba dëkk bi nit di dugg ci jafe-jafe am ku ci kontaan rek, soxor du weesu loolu. Mais nañu bàyyi loolu, ak dara àdduna jaru ko loolu. Nañu rafetal rek te xam ne àdduna moom lépp ay nettali lay mujj rek. Kon nañu rafetal rek daal. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye loolu doon ko xam ne mu doon sa nit, mu lay conseil, léeg-léeg mu ñëw visite sa visiter la visiter si, léeg-léeg mu ñëw visiter ji sa kër, fekk la fa, saafonteeg yow, léeg-léeg mu xelal la, doon sa nit daal, ba nga xam ne que dëkkandoo bu rafet ngeen dëkk daal, ak ñoom Cheikh Mbacke ak Baye Mbaye ak gaay ak Gajaga ak ñëpp daal.
Cheikh Bara moom, li ñu koy ñaanal mooy Yàlla gën ko may wér.
Amiin.
Yàlla defal ko gudd fanit. Macha Allah, Cheikh Bara moom maanaam daal baax daal mooy yëfam daal. Wax dëgg Yàlla, ñun moom sama digganteeg moom xëy na ñi xam ak ñi nekk ak ñun ñi ñu jege ak yooyu xam nañ suñu diggante ak moom. Wax dëgg Yàlla, ba comme ni nga ko waxee sànq rek, wax dëgg Yàlla dañuy yàgg nañ ñoo conseillé, du jamono yi. Wax dëgg Yàlla, avant sax xëy na muy gën a kii si réseau yeeg yooyu. Xam nga dañuy demalante di kii mu ñuy conseillé ci lu baax. Xam nga ci lu bari ci àdduna. Wax dëgg Yàlla dañuy wax lu baree bari yoo xamante ni biñ ci tegoo rek dañuy gën a sant Yàlla daal. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg it mu ñëw di ñu ndogu sil. Macha Allah, wax dëgg Yàlla. Xam nga bàyyi yitteem ñëw ndogu sil ñu.
Ñëw ndogu si njaayeen la rek.
Xam nga.
Ba di nga ko jox lekk yu kii am yàpp.
Moom waa day fekk ñu kiyal ko yàpp rek.
Dafa bëgg yàpp de.
Waaw, yàpp moom xam naa man mii daa mel ni moo ko gën a bëgg.
Ah bon, kon da nga sant Cheikh Bara.
Waaw, mu ngi noonu.
Lu kat yi togg mu lekk ko de.
Waaye ku baax la, macha Allah, Cheikh Bara Ndiaye, yal na ko Yàlla defal jàmm. Defal ñu ko ñun ñëpp. Defal ñu ko koo xamante ni nitu diine nga, nitu lislaam nga. Ak rawatina ngay ñaan Yàlla ak koo mën a doon. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, Yàlla gën ko defal jàmm, di nuyu soxneem Kati, di nuyu waa kër ga yëpp, ñoom maam Cheikh ak sama mag bi fa nekk Cheikh Mbacke, di nuyu ña fa nekk ñoom Adama, ñëpp daal di nuyu ñëpp, macha Allah, bàyyiwuñ kenn. Liñ naan kulim juum, waaye kulim doo juum, waaye da nga dut matal. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ña fa nekk, macha Allah daal, wax dëgg ak ñoom Seck, waaye Seck mi ngi Touba instant yi, ñoom Pape John maa ngi koy nuyu, xam nga ñëpp, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla fàttewuñ kenn daal.
Macha Allah. Ah, kon dégg ngeen ko bu baax a baax, Cheikh Bara Ndiaye doon nitu ñëpp, doon koo xam ne que yal na ko Yàlla gën a taxaw, doole ko sutura, mu defaat liggéeyam ni mu ko doon waree bu baax. Gis nañ tamit sëriñ si ñu ci bari idées yi ñu def, ku ci mel ne Cheikh borom produit yu baax yi def fa mu nekk, mu doon lu ko métti inde muy nemmeeku. Gis nañ docteur Diallo di nemmeeku ak yu bari. Dafa am yoo xam doo ci bëgg a dugg, ay Serigne Touré, ay nit yu baax, ay sëñ Modou Karalo, ku ne nekk di def. Cheikh Bara, ñu xam ne àdduna léeg-léeg mën ngaa gis ñetti nit ñuy ñaawal, fekk nga gis nga 100 personnes yu rafetal. Kon nañu wax lu rafet. Sànq boo déggee ma naan bu ne duggee ci kaso am ñu ciy kontaan, loolu mooy ñi nga xam dañ leen war a yedd tuuti ñu ñëwaat ci société bi, parce que seen dundi neexu leen te danoo réer, nga indiwaat leen. Mais foo gisee ñetti nit ñu kontaan ci ku dugg kaso, million nit mer nañ ci lim dugg ndax bëgg mu génn te di ko ñaanal. Mu leer man xam naa xam ñoo xam dañ doon ñaan bu baax ay sëñ Saliou Kañ, ku ne di ko ñaanal pour mu génn, te di ñaanal ñëpp ñu nekk ci kaso bi rek, ku tooñ ak kun tooñ yëpp Yàlla nañ fa génn te Yàlla bu fa kenn dugg, incha Allah Yàlla def jàmm baax a baax.